17 nafar.
Salaamaaleykum mbokki déglukat yi, nu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am na nu mbégte ci leen mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub. Li ñuy def mooy gëstu ci mbindi yonent yi yëgle yoon wi Yàlla tëral ngir nit mën a jub fa kanamam. Tey jii nag, ci ndimbalul Yàlla, fas nanu yéene nafar te tënk li nu jàngoon ca ndoorte la ba tey ci tawreetu yonent Yàlla Muusa. Tawreet mooy téere bu jëkk ci mbind yonent yi. Téere bu am maanaa lool la, ndax mooy fondement bi Yàlla ci boppam tegoon ngir nu mën a nattu lépp li nuy dégg ba xam ci Yàlla la jóge wala déet. Tawreet nag juróomi téere la wala juróomi xaaj. Xaaj bu jëkk bi lañuy woowe Njalbeen gi. Am na 50 saar ci téereb Njalbeen gi. Ci sunuy njàng yu chronologique, nu ngi yemagum ci saar 11. Ndax mën ngeen a fàttaliku li ñu bind ci aaya bi jëkk ci kàddug Yàlla? Nanu ko jàngaat. Mu ne: ca njalbeen ga Yàlla sàkk na asamaan ak suuf. Yàlla mooy boroom alaxira. Ca njalbeen ga àddina si amagul woon, Yàlla rekk a doon dund. Yàlla xel mu sax la te amul njalbeen. Moo tax aaya bi jëkk ci mbind mi ne: ca njalbeen ga Yàlla. Noonu gisoon nanu Yàlla laata muy sàkk àddina si ni mu binde woon alfuni alfuni junni junni xel yu sell, tudde leen ay malaaka. Ci biir malaaka yi amoon na ci benn bu ci ëpp xel te gën a rafet yeneen malaaka yépp. Moo doon Lucifer mi Yàlla fal kilifak malaaka yi. Wante mbind mi dafa wax ne amoon na bés Lucifer bàkku, xeeb Yàlla ci biir xolam ba bëgg a jël palaasam sax. Amoon na it yeneen malaaka yu bare yu tànnoon topp Lucifer ci bàkkaaram. Looloo taxoon Yàlla mi mënula dékku njubadi dàq Lucifer ak malaakaam yu bon ya te soppi turu Lucifer mu nekk Seytaane, li tekki bañaaleb Yàlla. Te gannaaw ba Yàlla dàqee Seytaane ak ay malaakaam, mu sàkkal leen safara su dul fey. Te mbind mi dafay wax ne keroog bésu penc ba, Yàlla aji jub ji dina sànni Seytaane ak képp ku ko topp ca safara soosu. Noonu jàngoon nanu ni Yàlla aji sax ji sàkke asamaan, suuf, géej ak li ñu ëmb lépp ci 6 fan, te jëfandikoowul dara lu dul kàddoom. Yàlla bindoon na lépp ngir nit ki mu fasoon yéene sàkk. Nit moo di mbindeef mi Yàlla gën a fonk ci lépp li mu sàkk, ndaxte dañu ko sàkk ci melokaanu Yàlla. Yàlla dafa bëggoon a am diggante bu xóot te neex ak nit ki mu sàkkoon. Looloo tax mu sol ci ruuwu nit xel ba mu mën a xam Yàlla, may ko xol ba mu mën a bëgg Yàlla, te dénk ko coobare ba mu mën a tànnal boppam déggal Yàlla wala ñàkk koo déggal. Ci ñaareelu saar ci Tawret nag, jàngoon nanu ni Yàlla jëmbate toolu àjjana ci kaw suuf, tàbbal ca nit ka mu sàkkoon, maanaam Aadama. Yàlla ci mbaaxam mayoon na Aadama lépp ba mu mënoon a dëkk ci jàmm ak naataange gu mat. Te ca bés ba Yàlla sàkkee Aadama, mu ne ko: mën nga lekk ci bépp garabu tool bi, waaye bu lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon, ndaxte bés boo ci lekkee keroog faawu nga dee. Noonu gisoon nanu ni Yàlla tege woon ab nattu ci kanamu Aadama. Yàlla dafa bëggoon a am diggante bu xóot ak nit ki mu sàkkoon ba tax mu nattu ko, may ko sañ-sañu tànn bëgg ko ba déggal ko wala bañ koo déggal. Jàngoon nanu it ci bés bi Yàlla sàkkee Aadama ni ko Yàlla joxe may gu neex lool, muy jabar. Yàlla defar jigéen ca faar ga mu jële ci Aadama indil ko ko. Aadama tudde ko Awa. Noonu ca juróom benneelu fan ba Yàlla mataloon na jëfam, te mbind mi ne Yàlla gis lépp li mu def, fekk lépp a baax lool.
Te ca juróom ñaareelu bés ba Yàlla noppalu te bég ci lépp li mu liggéey. Ci saar 3 nag gisoon nanu ni bàkkaar dugge ci àddina. Mbind mi daf nuy nettali ne benn bés bi Aadama ak Awa taxawee ca wetu garab ga Yàlla tere woon, seytaane ñëw ci melow jaan naan: ndax Yàlla wax na bu wóor ne bu leen lekk ci genn garab ci tool bi? Jigéen ja tontu jaan ja: mën nanoo lekk ci doomi garabi tool bi, waaye garab gi ci digg tool bi, Yàlla nee na bu leen ci lekk, bu leen ko laal sax ngir ragal a dee. Jaan ja ne jigéen ja: mukk, du ngeen dee, waaye Yàlla xam na ne bés bu ngeen ci lekkee seeni bët dinañu ubbiku te dingeen mel ni Yàlla, xam lu baax, xam lu bon. Naka noonu gisoon nanu ni seytaane weddee kàddug Yàlla. Lan la Yàlla waxoon Aadama ak Awa ne dina leen dal suñu lekkee ci garab gi mu leen aaye woon? Mu ne dingeen dee. Seytaane nag lan la wax? Mu ne du ngeen dee. Kàddu kan la Aadama ak Awa tànn gëm ko te topp ko? Kàddug Yàlla wala kàddug seytaane? Mbind mi won nanu ni Aadama ak Awa tànne woon nangu kàddug seytaane ba lekk ca doomu garab ga leen Yàlla tere woon. Seytaane naxoon na Awa ba mu tooñ, wante Aadama tànn na bañ ndigalu Yàlla topp seytaane. Noonu mbind mu sell mi ne bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina, indaale fi dee, te dee daldi law ci nit ñépp. Gannaaw loolu gisoon nanu ni Yàlla dàqe Aadama ak Awa toolu àjjana ni mu ko dige woon. Wante laata mu leen di dàq, Yàlla ci yéeneem ju rafet dafa dige woon ni mu naroona yónnee ci àddina ab ramukat ngir mun jot doom aadama ci dooley seytaane, bàkkaar ak dee. Te firndeel na dig googu ci li mu rendi ay mala, defar ci yérey der, solal ko Aadama ak Awa. Jaarale ko ci saraxi mala yooyu nag, Yàlla doon na jàngal Aadama ak Awa ne peyug bàkkaar moo di dee, te su deret turuwul mbaalug bàkkaar du am. Ci saar 4 nag jàngoon nanu nettali bi ci mbirum ñaari doomu aadama yu jëkk ya, di Kayin ak Abel. Gisoon nanu ni Abel jébbale Yàlla mbote mu amul sikk, rendi ko ni sarax suy dindi bàkkaar, ni ko Yàlla defale woon waajuri Abel. Waaye Kayin moom dafa doon fexe jege Yàlla ci pexe boppam, di ko indil li mu bayoon ci suuf si Yàlla alagoon. Noonu mbind mi ne Yàlla aji sax ji nangul Abel waaye nangulul Kayin. Yàlla layoo woon na ak Kayin ngir mu réccu te nangu yoonu njub wi mu tëraloon, wante Kayin deful lu dul mer rekk ba rey Abel rakkam. Waaye Yàlla mayoon na Aadama ak Awa jeneen doom ju tudd Set. Set ni Abel gëmoon na Yàlla te di ko jege ak deretu sarax. Noonu gisoon nanu ñaari askan yi soqi ko ci Aadama, maanaam askanu Kayin ak askanu Set. Askanu Kayin gëmul woon Yàlla, waaye ci askanu Set amoon na ñu ko gëm. Amoon na kenn ku soqi ko ci Set ku tudd Enok, mu àndoon ak Yàlla ci jamono ju rëb. Enok amoon na sët bu tuddoon Noyin. Ci bési Noyin ya gisoon nanu ni Yàlla dogale woon far doomi Aadama ak mbëndu ndox ma ndax seen njubadi. Ca jamono ju dëng jooja Noyin rekk gëmoon Yàlla ba tax Yàlla wax ko mu defar gaal gu rëy gi naroon a nekk rawukaay ci moom ak njabootam ak bàyyima yu bare. Ci diirub 100 at Yàlla di muñal bàkkaarkat yi, dajeek jamono ji Noyin doon yett gaal ga. Wante kenn tuubul bàkkaaram ba gëm xebaaru Yàlla lu dul Noyin ak njabootam. Kon ca mujj ga Yàlla defoon na lépp li mu dige woon. Àtte na ñépp ñi gëmul woon dëgg gi te doon bànneexu ci biir njubadi. Gisoon nanu it ni Noyin amee ñetti doom, Sem, Kam ak Yafet. Ci ñetti nit ñooñu la xeeti àddina sépp soqi ko. Wante gis nanu ni lu ëpp ci seen askan fàtte woon Yàlla ak kàddoom. Ci sunu njàng mi weesu ci saar 11 jàngoon nanu ni Nimrod ak ñi àndoon ak moom fasoon yéene boole waa àddina ci benn béréb, tabax dëkk bu rëy ak soror bu kawe ngir bañ kilifteefu Yàlla.
Wante Yàlla àtte na leen ci li mu safaan seen làkk ba tasaare leen ci kaw suuf sépp. Kon ci gàttal, loolu mooy li nu jàngoon ci ndoortel téereb Njalbeen gi, ci saar 1 ba ci saar 11. Léegi nag, nan lanu mën a tënke li nu gisoon ci nettali yooyu yépp? Lan la Yàlla bëgg a xamle jaare la ko ci li xewoon ci njalbeen ga? Li mu nu ci bëgg a wax bare na, waaye lenn rekk lanu ci mën a faramfàcce tey, mooy nit dafa jubadi, waaye Yàlla moom ku jub la. Ci sunu biir njàng yi gisoon nanu ay yooni yoon njubadik nit. Gis nanu ko ci toolu àjjana bi Aadama lekkee ci garab gi. Feeñaat na ci Kayin taawu Aadama, moom mi bañ a jaar ci yoonu njub Yàlla tëraloon. Gisoon nanu njubadi googu it ci askanu Kayin ak ci niti jamonoy Nooyin ak ci ñi doon fexe tabax dëkku Babel. Ci tënk, nettali doom Aadama mooy nit dafa jubadi. Moom la mbind mi wax ne nit ñépp ñu ngi ci nootaange ak bàkkaar, ku jub amul, du kenn sax. Kon lu nu ci war a wax? Ndax njubadig nit mën na gàkkal njubteg Yàlla? Mukk. Mbind mi nee na su ñépp nekkee ay naaféq, du tere Yàlla nekk dëgg. Jikko ju jubadi ji nekkoon ci nit jógewul ci Yàlla. Yàlla moom ku jub la te sell, kuy sàmm kóllëre la te du tebbi ay waxam. Yàlla aji leer la te genn lëndëm nekkul ci moom. Gisoon nanu njubteg Yàlla bi mu dàqee Lucifer ndax bañ kilifteefam. Te gisaatoon nanu ko bi mu dàqee Aadama ak Awa ndax seen njubadi ak seen ñàkk kóllëre. Yàlla feeñaloon na njubteem ba mu digee ab ramukat bu jub bu naroon a ñëw feyal doomu Aadama seen boru bàkkaar. Gisaatoon nanu ko bi mu santaanee ne bu deret tuuruwul mbaalug bàkkaar du am. Yàlla wone na njubteem bi mu nangulee Abel saraxam te nangulul Kayin mi faalewul yoonu njub wi. Gisaatoon nanu ko it bi mu yónnee mbëndu ndox ma ngir far niti jamonoy Nooyin. Yàlla feeñalati njubteem bi mu jaxasee làkku àddina ndax ña doon tabax dëkku Babel te doon fexe bañ kilifteefu Yàlla. Kon ci nettali yooyu, Yàlla dafa nu bëgg xamal ne ku jub la te mënula dékku lu jubul. Yoonu Yàlla yoon wu mat la te jub. Yàlla du nangu kenn ku bañ a nangu yoonu njub bi mu tëral. Lépp lu amul njariñ te taq bàkkaar, faaw mu àtte ko, mbugal ko, far ko ba mu des lu jub rekk. Nan lanu mën a tënke sunu nafaru tey nag? Xanaa ni gis nanu ne nit dafa jubadi, waaye Yàlla ku jub la. Wante loolu taxul sunu yaakaar tas, ndaxte Yàlla ci yiwam feeñal na ni ñi jubadi mën a jube ci kanamam. Ndax xam nga yoonu njub wi Yàlla tëral? Soo ko bëggee xam, nanga déglu émission yi di ñëw. Ci njàng mi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinanu tàmbali gëstu nettali nit ku ñu daan woowe xaritu Yàlla, muy yonent Yàlla Ibrahima. Te ci nettali Ibrahima lañuy gis ni ñi jubadi mën a jube fa kanam Yàlla. Kon nag mbokk yi, fii lanu war a yem tey ba émission bi di ñëw. Su ngeen amee laaj ci li ñu jàng tey, bind leen nu ci boîte postale 370 Saint-Louis wala ci yoonunjub@orange.sn, mbaa bokk ngeen dem ci site web bi di yoonunjub.org. Mën ngeen nu woo itam ci 77 775 87 02, 77 775 87 02. Na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat ci li kàddug Yàlla wax bi mu naan: lépp lu ñu waxoon ci mbind mi lu jiitu tey, dañu ko tëraloon ngir nu sàkku ci xam-xam, xam-xam bu nuy may fit ak muñ ak di feddali sunu yaakaar.